Leen jàmm, fidèle internaute bpactu.com, ñoo ngi leen di nuyoo bu baax a baax, di leen jaajëfal te fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen xibaaru Actunet, comme ni ñuy faral di ci ànd ak yéen saa su nekk. Ba tax na nag tey ji ci xët yu njëkk ya dañ ko fas yéene ubbee rek ak li nga xamante ni moom moo di actualité politique. Ñu daal di ciy fësal ci xët yu njëkk ya Guy Marius Sagna. Guy Marius Sagna, ni ko ñëpp gën a xamee nag, mu nekk ab activiste boo xamante ni du teggi tànkam benn yoon di xeexal Sénégalais ci li nga xamante ni moom moo di seeni droit. Muy faral di ci ànd saa su nekk ak ñooñam, saa su nekk muy wàcc sur le terrain wala muy faral di woo presse bi di dénoncer acte boo xamante ni jaarul yoon ci réewum Sénégal, rawatina sax lii nii di wàllum santé bi. Moom moo ko njëkkoon a duut baaraamu tuuma booba kaawu Astu Soxna xewagul ba Sénégalais yi jóg di ci wax. Jamono ji nag moom nee na li muy xeex ci mbedd mi, di ko xeex ci kaw tali bi ak di ko ñaxtu ci kanamu taskatu xibaar yi, jot na nag mu daal di koy dugal ci biir Assemblée nationale, ndax gis na ni lépp lu mu doon xeex rek saa su nekk dina faral di ci am firnde, ndax kenn du ko saafara. Tey jii bu sañoon ñu boole ko ci député yooyu toog ca diwaanu assemblée ba ngir gën a mën a défendre Sénégalais yi, waaye gën a mën a protéger ñi nga xamante ni seen làmmiñ mënul jëm kaw ci réew mi. Le wàllum santé lañ ko fas yéene yaatale. Kii nii di Abdoulaye Diouf Sarr, ministre de la Santé et de l'Action sociale, moom nag ginnaaw ba coowal Astu Soxna xewee ca diwaanu Louga boobaak léegi nag ñëpp a ngi déglu moom yi ana yan tànk jéego la ciy dox ngir ko ñu mën koo saafara na mu gën a gaawee, ndax moom lañu dénk wàllum wérgu yaram bi ci réew mi. Boobaak léegi nag moom nee na croisé wul les bras benn yoon, mi ngi wéyal enquête am, donte sax enquête bi ci loxol takk der dañ ko teg, waaye saa su nekk mi ngi leen di gunge xool lan moo manqué woon ci hôpital ba ak lan moo waral personnel bi amoon réaction boobee bés bi fa Astu Soxna entré woon. Pape Djibril Fall, journaliste bi ñëpp ràññee, bañ ko invité ci plateau bu Quartier Général, Pape Djibril Fall nag jël na ay kàddu rek dut ko kii nii di Abdoulaye Diouf Sarr, di ko yëgal ni ko fële na la ci hôpital bu Louga ba yàgg nañoo am manquement ak i jafe-jafe, rawatina ci matériel yi waroo da nekk ca service bu maternité bi. Saa su nekk buñ la bindee lettre nag dafa mel ni yow yaa deful li nga waroon a def, donc war nga mën a bokk ci coupable yi ñuy cité ci génn ko àdduna bu Astu Soxna. Waaye kii nii di Abdoulaye Diouf Sarr dafa tiit ba ni ko: yow Pape Djibril Fall, kàddu yi nga yëkkati di wax amoo ci benn leeral. Wax nga loo xamante ni nekk dëri la, wax nga loo xamante ni tey jii lu nekk war na la cee mën a arrivé, ndax gisoo lettre yi nga xamante ni moom moo doon jógee ci diwaanu hôpital bu Louga, lu ci ëpp ñoom négligence ci wàllum surveillance bi lañ doon ñaxtu, waaye kenn mësul ñaxtu wàllum matériel wala nga ñaxtu wàllum personnel, plutôt négligence rek ci wàllum surveillance bi la. Te bu beneen yoon tey da nga informé wu bu baax a baax wala ngay wax kàddu yu ni mel. Waaye Pape Djibril Fall dafa insister, persister, signé ni ko waa hôpital ba yàgg nañ laa kaas problème mu matériel ci service bu maternité ba. En tout cas lu ci mënti am daal, nañ jàpp ni coowal Astu Soxna ci réew mi jeexagul, ndax mbir mi gën naa yaatu ko liñ ko fooge woon. Mbir mi duñ ko jëlee concentré ko ci diggante sage-femme yu doon buntu xataal Astu Soxna ba mu daal di génn àdduna. Waaye nag ñi nga xamante ni ñoom ñoo jiite wàllum santé, ndax sage-femme ya nee nañu duñu seetaan mukk ñu leen di sacrifier ci coow bu ni mel. Que amoon na yoo xamante ni moo gënoon a garaaw foofu ñu ko doon réclamer, boobaak léegi kenn wuyu leen ci. Seen condition de travail difficile na, seen manque de matériel ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni ñoo ngi ko doon kaas. Pour le moment ñoo ngi xaarandi fan la am wànnent di mujjati bëtam, waaye askan bi leen na dong la ñuy ñaxtu. Nee nañu kii nii di Astu Soxna moom ak lépp lu mënti am, muy ci côté Diouf Sarr di côté personnel de santé bi, li wér te wóor mooy justice rek la ñuy réclamer. Bu ñu deful justice, ñoom ñu defal seen bopp justice. Queen Biz mi nga xamante ni nag wàllum musique dong lañ ko xamee woon ci réewum Sénégal, jamono ji teg na tànkam ci wàllum politique. Nee na sarax te fasul yéene teggi tànk ba benn yoon. Ginnaaw ba mu defee ab publication di ci dut baaraamu tuuma ak kii nii di Gabriel Kane ak Mati Trois Pommes ci direct ba ñu amaloon, doon soutenir Adji Raby Sarr, waaye tamit doon dut baaraamu tuuma kii nii di leaderu Pastef bi. Boobaak léegi nag Queen Biz noppiwul benn yoon, waaye ko ci feelu moom moo di Françoise Hélène Gaye, li ko yëgal ni yoon Queen Biz xamoo lenn loo xamante ni moom moo di wàllum politique, donc lemal sa genn ba mu toog. Te bu dul dara sax yow waroo wax dara kii nii di Adji Raby Sarr, ndax Adji Raby Sarr au moins Ousmane Sonko moom moo ko fekk ci Sweet Beauté bañ naan def na ko am def ko. Yow nag fii nga fësal sa mbëggeel ci Karim Meïssa Wade, def nga lu nekk, feelu nga ko ci benn bépp boor, woy nga ko, def nga lu nekk ngir que Karim Meïssa Wade daal di lay bàyyi xel, mu génn ak yow wala sax mu daal di lay takk. Te ba suñu joon Yàlla tey jii Karim Wade ku ko fëggoon ci lal ñu ko tudd Queen Biz am na ci réewum Sénégal, mu ne la déedéet. Donc yow yaa nekk ci réseaux sociaux yi di jaay sa bopp, Bëgg koo jaay koo xamante ni doomu président la woon ci réew mi. Adji Raby Sarr, bu dul dara sax moom moo la gën. Queen Biz nag nee na ko laal nga laalaake, ndax mbir mi du fi am, mbir mi doonatul nekk wàllum politique dong. Non seulement dinaa dugg ci politique bi di gën a bonal sa xol, waaye nag lépp loo xamante ni lal ngeen ko rek ngir bëgg a takkal kii nii di Ousmane Sonko, jàppal ni dinaa ko laale ba ca gu nar ak kàmm. Te yow Françoise Hélène nag, dugg nga ci gaal gu bari bruit boo xamante ni bul xam fan lay teere ji, ndax man Queen Biz, képp ku ma xamul rek dégg nga ma ci réew mi. Diwaanu HLM 3 nag, lakk gu méttee métti moom moo fa am, lakk goo xamante ni xamuñu woon lan moo ko déclenché, waaye benn immeuble la daal di jàpp, lakk ko ba mu daal di def doom. Heureusement nag, plus de peur que de mal, amul kenn koo xamante ni ñàkk nga ci sa bakkan, waaye am na ci ay blessés yoo xamante ni metti na lool, ba tax na ñu ko fekke woon daal ñoo ngi seede ni ñoom mënuñu wax fan la lakk gi féete. Xel dem na ci ni courant moo ko taal, xel dem ci leneen ak leneen. Ak lu ci mënti am daal, dañuy daal di bàyyi enquête bi def ci liggéeyam ngir ñu mën a tënkee loolee fan la jógee. Ak lu ci mënti am, ñoo ngi mastawu ñu dëkkoon ci immeuble bi, ndax perte de matériel bu baax a baax am na ci, waaye nag moo gënoon tey jii perte humaine daal di ciy am. Kérosène bi nga xamante ni nag manqué na ci réewum Sénégal ak li ko wër jamono ji mooy jafe-jafe bi ñëpp di waxtaanee. Ak kérosène bu amul, dem ak dikk mënul am, ndax ku ne xam na ni avion kérosène dong moom moo ko war a mën a taal ci réewum Sénégal ak li ko wër. Jamono ji nag manqué nañ ci lu baree bari, ba nga xamante ni ñoo ngi ñuy yëgal ne tey jii bu midi jotee la ñuy arrêté kérosène bi ñu doon dugal ci réewum Sénégal. Waaye ministre bi nga xamante ni moom la ñu dénk wàllum liggéey boobee mi ngi dalal xel bu baax a baax, te naan suñu contrat permettre nañu ñu amaat lii nii di kérosène fii ak ay fan ci kanam a kanam. En attendant ñu daal di régler solution boobee. Pour le moment nag, daanaka lii nii di Air Sénégal moom amatul lu ko ravitailler, ba tax na bu defee vol aller, vol retour am, dafa mel ni compagnie ya muy jógee ñoom ñooy daal di lijjanti seen kérosène rek buñ ci def ngir que vol bi mën a ñëwaat. Ak lu mënti wóor daal, nañ jàpp ni kérosène bokk na ci réew mi, bokk na ci li nga xamante ni doy doxal réew mi, ba tax na nañ ko saafara ba mu gën a gaawee, ndax bari na ñoo xamante ni tey jii ñoo ngi feebar, war a dem ci diwaanu bitum réew faju ji. Bari na ñoo xamante ni tey jii ay voyage d'urgence la ñuy amal ak yeneen ak yeneen yu ni mel. Dem ak dikk bu amul ci wàllum avion, lu ci bari war na mën a taggatémbe ci réew mi. Di ñaan Yàlla mu daal di koy saafara. Ci diwaanu Bignona nag, benn pirogue moom moo fa daal di chaviré, pirogue boo xamante ni ñeenti nit la defoon. Capitaine bi doon yootu turu Mansour Tendeng, ginnaaw ba gaal ga suuxee ci saa si dafa daal di sauver benn nit ngir que mu daal di yegsi ca tefes ga. Waaye nag yemul foofee benn yoon, bu ko neexoon daal di fay yem, dafa daal di retourné waat di essayer sauver yeneen ñaari nit yi nga xamante ni ñoom ñoo fa nekkoon. Ñooñu nag trouvé woon nañu solution ba daal di sauver seen bopp, waaye ba suñu joon Yàlla tey jii, capitaine bi nga xamante ni moo defoon demi tour ngir sauver ay vie, moom la ñu mënul fexe ba teg ko bët. Kenn xamul ba xam dafa des ci géej gi, kenn xamul ba xam dafa teere feneen. Ak lu wéttu wóor mooy jamono ji ñoo ngi koy wër suba ngoon, guddeeg bëccëg. Mbir mi nekk loo xamante ni doy na war lool, ñenn ñi di ko tàccu, waaye nag luñ ko tàccu tàccu, nañ ñaan Yàlla rek mu daal di feeñ ak jàmm ngir ñu mën koo delloo njukkal, ndax dëgg-dëgg capitaine moom moo di Mansour Tène. Ñu daal di koy daaneele ak li nga xamante ni moom moo xew ca diwaanu hôpital bu Ziguinchor, ginnaaw coowal Astu Soxna ba mu tasaaroo ci réewum Sénégal ak li ko wër. Jamono ji képp koo xamante ni dundoon nga naqar ak tiis ci hôpitaux yi, toogaalee ko, daal di ngay jokko ngir wax li nga xamante ni moo nekk sa dënn, waaye tamit ngir dénoncer ba ñëpp xam ni li Astu Soxna doon kaas ba génn àdduna nekk na loo xamante ni existé na lool. Ba tax na kii nii di Mariama Magui Diémé, dëkk ca diwaanu Ziguinchor, nee na dafa ëmboon ñeenti doom yoo xamante ni ñoo nekkoon ci biiram. Hôpital bu Ziguinchor la dem 9h ba 19h. Kenn ki mort-né la, waaye ñett ñi ci des mi ngi doon continuer di dundee yaakaar naan dinañu dund incha Allah rabbi. Waaye nag saay bu toogee rek quelques heures rek, ñu naan ko sa beneen doom daal dinay wàññeeku. Bu jógee di accéléré, médecin bi nekkoon ca diwaanu bloc ba, kooku daal di ko yëgal ne jamono ji amul lenn loo xamante ni war naa kaa mën a def ba teg ba pare nag teg ci romb ko gauche ak droite, dem di lekk-lekkam. Nee na sage-femme yi fa nekkoon nag moom tegle seeni tànk, téye seeni téléphone di vocal lañ doon def. Noonu la def ba 18 heures jot, ñu ni ko kenn ki wàññeeku na. Une heure de temps après, ñu naan ko sa beneen doom bi daal di nay dudd. Noonu la ci yemee ba suñu joonu Yàlla tey bi mu nekk expérience boo xamante ni du ko mës a fàtte ci àddunaam. Te la ca gënoon a métti mooy borom këram. Lu mu warloo woon ci hôpital ba def na ko, muy ordonnance ak yeneen ak yeneen yu ni mel, waaye nag manque d'attention bi nga xamante ni manqué woon nañ ko ci moom ak njaboot googee mu indi woon ci àdduna moo waral tey ji ñeenti doom yu yëpp daal di ñàkk bakkanam ci benn bés dong. Borom këram nag jooy na ko suba ngoon guddeeg bëccëg, waaye xam na ni tey jii bu ko waxoon du mujj fenn. Bari na nag témoignage yoo xamante ni lépp concentré nañ ko ci wàllum hôpital bi ak ni nga xamante ni daal moom la personnel bi di traité nit ñi, ba tax na situation bu ñëw rek gën a garaawat yi kaw Astu Soxna bi ñu koy doy noppeegu ñu. Mariama Magui Diémé ñàkk ñeenti doomam ci benn fan, di ko ñaanal Yàlla xolu muñ. Ba tax na Kii ku nuyoo ku nekk di nga tàggoo li lañ leen indiloon ci seen xibaaru Actunet. Jaajëfal leen te jox leen dig.